صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Khidma 28 TV. Ñu ngi fii nag tey ci Mbàkke Kajoor, di barab bu bëri jeexit, barab bu bëri worma, barab bu bëri barke, di barab boo xam ne ku ko tudd xel yëpp dem ci jëmmi sëñ mag bi ak Cheikh Ibrahima Fall. Fii ñu nekk nag di barab boo xam ne bu ñu joxee sang bi dina ci dikkaat bu baax a baax ci ni mu gën a yaatoo. Xam naa dañ doon ubbi rek di fàttali ne tey jii ñu ngi ci 17 fan ci weeru Shawal atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 29 mai, 29 mai 2021. Ñu ngi fii ci Mbàkke Kajoor, kon ñu fas yéene soobu ci li nga xam ne moom moo ñu fi indi. Barke borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu bu baax, di leen gërëm it ci jóg gi ngeen jóg di siyaare si barab bu tedd bi, barab bi nga xam ne bi sëriñ bi jógee Patar ñëw Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali ànd ak si Ahmadou Bamba ak njaboot gi yëpp, fii lañ wàcc muy Mbàkke Kajoor. Ndax booba la war a ñu naan Mbàkke Kajoor daam ak Mbàkke ca Bawol goo xam fa lañ jógee, booba mooy suñ cosaan. Mu ne woon nag Lat Joor boobu mooy dammel bi, dama bëgg wutal ak Mbàkke ca Kajoor, ñëw fii. Barab bi ak gis fi nekkan ngoo xam ne gu mag la woon. Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu taala anhu moom waxal boppam ne ma gis gi day kër suba gi fi la soxna Faati Ja mi taab sëriñ bi gane àdduna, kër ngoon gi fi la Cheikh bi fekk sëriñ bi. Muy barab boo xam ne bu ñuy wax Mbàkke Kajoor fii moo tax na ñëpp ñu ngi fi ñëw di ko siyaare waxtu wu ne. Ndax Cheikh Abdoul Khadir bu masaa ñëw fii sëñ bi nekkoon ak am na benn daqaar gu ne ci wet sawam, seen diggante xam naa ci 100 mètre lay toll, fa la sëñ bi daa jànge ji. Waaye diggante bi Cheikh Abdoul Khadir bu masaa ñëw fii day wàcc, tànkam lay doxee diggante bi, dem siyaare dellusiwaat, nu dégg delloo ci kër ga. Lii mooy cosaanu barab, moo tax ñu ñëw fii. At yi nag suñ mbokki Baay Faal yi di taalib yoo xam ne tubaarkàlla fii la Cheikh Abdou Fall fekk sëñ bi, ñu waxante la ñu waxante lépp, ba tax moo tax sëñ Cheikh Jëmb yebal fi sëñ Mbow, Babacar Mbow, ngir mu defar barab bi ba mu dëppoo ak jamono. Lii nag mooy jàkka jëm fi def. Loolu moo nu vendi, moo tax mbokk yi seere war a xam li tax ñu jóg lu mu doon, waaw.
Kon xanaa sëñ Cheikh, laaj bi ñu ci toftal rek moom mooy cosaanu Mbàkke Kajoor. Xam nga barab bi ñu nekk yëpp ci Mbàkke Kajoor la.
Moo cosaan li.
Waaw, cosaan li.
Kon la njëkk a wàcc.
Waaw, jëmmi sëñ bi ak sëñ Mor Anta Sali mi way juróom, sancuk Mbàkke Kajoor daal lañ bëggoon nga dellusiwaatal ñu ci tuuti, ak lan moo sababoon sëñ bi nekk ci ba Cheikh Ibrahima Fall fekk ko fi.
Li waral lan mu ñëw fi moo di sëriñ bi Lat Joor moo tànnan Maam Mor Anta Sali, ñaan ko mu nekk koy atteel ci mbirum diine. Mu ne ko man day danaa ko man, waaye nag ci kaw duñ bokk benn dëkk, ndax ak pays ak daara duñ mënuñu bokk. Mu nekk barab boo xam ne daal atte jotee naa ñëw atte yi nga xam ne moo fi xew ci wàllu lislaam, jóge fi delluwaat sama daara. Moo waral ba sëriñ bi nekkee, maanaam Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla, sëriñ bi nekk Patar ci boori Njaañ, Njaañ Njaga. Njaañ Njaga nag di dëkk bu yàgg moom it, ndax Cheikh Abdou Khadre nee na ma mboolem Sénégal sëriñ bi mu see julli jumaa fu dul ci Njaañ, jumaa Njaañ la fa sa jullee. Njaareem yàgg na fa, waaye da koo jëppewutan ne julli jumaa war na ko fa, ndax booba li ñu naan taxta iqaama jabriya la, buñ ko bàyyi woon ci suba gi du fa yendu sax. Loolu moo waral mosu fa julli jumaa. Daana julli jàkka ja, waaye du woon jumaa. Fii nag bi mu fi ñëwee yàgguñu fi, moom Maam Mor Anta Sali. Am na ñu ne 3 at yi manqué na. Maam Mor bàyyi ko fi yóbbu ko Deqale, moo ko digle woon, ndax booba fii dafa niru fuy gent, ndax àll bu sori booba ba amul yoon fi yëm, amul dara. Ndax sëñ bi ba mu ko ne mënuma dëkk ak buur, ndax sëriñ lañ, Moo tax bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla, sëñ bi nekk Njaañ, Patar bi nekk Njaañ, fa la jógee di julli si jumaa ci Njaañ. Ba xam ne Lat Joor ne daa bëgg a soppi pays bi def ko sugeer fii ci Kajoor. Mu ne ko man kon ak Mbàkke lay mu wutal foofu mayit. Mu laaj ñi fi nekkoon ndax suuf am na fi soo xam yaatu na. Ñu ne ko am na fi suuf soo xam ne day suuf su jarmeel la, mooy yoo xam ne atteem daa dem ba jigéen a fa des moo ci mag. Loolu nag ko dee day delluwaat ci loxoy buur. Suuf sama ngi tudd xay ngébal, mooy barab bi mu dogal ko fi. Léegi nag bi ñu fi nekkee ba nga xam ne Maam Mor Anta Sali jógee na fi, ñu yóbbu ko Deqale, sëñ bi toogaat fi 2 at, mu am ndigal mu jógee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo ko feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu moo waral sëñ bi woo ñi fi doon jàng ñëpp, ne képp koo xam ne jàngale fi andi woon, jàngukaay yi bari na, ok, xam nga seet fenn benn jàngukaay koo xam ne nag li ma nekk ak li ma digal ànd nga ci ak man, bisimilah. Loolu moo waral sëñ bi tukki, mu wàcc tukki bi nag daal di nekkoon lii fii sëñ Mbàkke, maanaam sëñ Mbàkke Ibra boobu mooy rakki baayam, mu ne mooy baayam mu daal, waaw, boobu ma nga Kokki, mu yónni fi Maam Ceerno ne ko daal dama bëgg mu ñëw ci dëkk bi, ndax gone yëpp ñu ngi sama ginnaaw te ñu nga Mbàkke Bool, te Mbàkke Bool sëñ Mbàkke Moor ci boppam, maanaam nijaayam du ko bàyyi muy jógee Bool di ñëw Kajoor. Kon nag moom moo fi ne. Toog diir gisu ko, mu ànd ak Maam Ceerno doog dem jëli ko, ñu sañc fii. Sëñ Mbàkke Ibra bi mu fi nekkee nag, mag dañoo bari ñu xam gis ay xandeer ak xotti biteel, mu xam ne kon fii dëkk ma sa si fee dëkk, kon gent la. Mu topp, moo tax mu toxal dëkk ba nale ci ndijoor. Waaw, mu tudd kilomètre mooy Mbàkke Kajoor. Moo tax bi sëñ bi jógee ci tukki bi ba mu koy gane si foofu la ko ganee, fekk na fii kenn nekkatu fi. Waaw, bañ demee ayat nag ban kii la wàcc la ñee ñëw sanc si dëkk bi, seen gent ba nga xam ne ko mag ñi dañuy gis bokkut ak day sori daal, day sori lii naan wax du nasar, waaw.
Kon xam naa ñuy fàttali rek ne ki ngeen di teewlu moom mooy sëñ Cheikh Kajoor mu sëñ Mbàkke Ibra, ñu gën koo xam ci sëñ Amar Fall mu sëñ Mbàkke Kajoor, ñu gën koo xam sëñ Mbàkke Ibra. Moom lañ fekk fii, moom mooy def waxtaan wi. Kon day mel ne kon ki ñuy jëlee ci moom kàddu yi yàlla na lool lu mu fa wax rek ñëpp mën a xam ne lu wér a wér la. Laaj bi ñu ciy toftal rek moom mooy taalibe yi njëbbal yi. Mooy Cheikh Ibrahima Fall dañuy wax ne mooy ñeent fukkeelu njëbbal bi fekk fi sëriñ bi. Booba nekkuk sëriñ bi fii ak taalibe yi ñëwoon bi sëñ bi wootee wooteem bu siiw boobu nga wax ci rabbi asabaka bil himmati ak na mbir ya demee. Loola nga dikkal ñu ci tuuti rek ci taarixal ñu ko.
Waaw, loolu de bi nga xamee ne sëñ bi nekk na fi, bari na fi ay kilifa yoo xam ne booba jàngoro mu leen fa andi woon. Mën nañ ci tudd sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Daam Abdourahmane ci la bokk. Bari nañ daal, sëñ bi Samba Diop Samb, waaw, mbooloo lañ ñoo bari. Léegi bi sax bi ñëwee nag, wax nañ ne moom jébbalu moom moo ko fi jëkk a def, wala bu ko jëkk a def ni mu ko doxalee moo ko jëkk a doxalee noonu. Nangu wut ku toog ak sëñ bi, nangu wut ku bokk aw ñam, nangu wut ko nuyu sujutoo, nu kenn du ko nuyu ay dàll, xeet yu mel noonu yëpp moo ko fi andi. Booleeg di rootal jigéen ñi, di leen soqal, di leen walal, di bale kër gi. Loolu xamuñu ko woon ci moom lañ ko tàmmee. Moo tax nag ñu ne mooy Babul Muridiina. Moom saa li ko fi andi, sëñ bi dafa yónni sëñ Adama Guèye Taïba Dakar. Taïba Dakar mu fi yaakaar naa ko natt ci kilomètre 20 yi la ci topp du bari, ndax fekk Cilmaxa 11 la, te xam ne Taïba Dakar ak Cilmaxa yi doo fukk wala 11. Ba mu fa demee, xam naa moom sëñ bi nekk da koy xeeñ, mu gis ko ne ko waaw, ndongo li foo bàyyi ko? Mu ko man de maa ngi bàyyi ko fi Mbàkke Kajoor. Waaw, maa jàmbal ma ko sëñ Bamba de moo yónni woon fii ci sëñ bi. Mu ne ko am sëñ Bamba mi ngeen fekk am sëñ Bamba daa ne booba sëñ Bamba fa jox fa ko jël feneen. Mu ne ko waaw, man de ka ma yónni sëñ Bamba la tudd. Mu ne ko ndax mën nga ma ko woon? Mu ne ko waaw, su may dem de, su ma yëwee de bay dem mën na ànd. Waaye wax nañ ne ba mu laata gont rek Cheikh Ibrahima jiitu na ko ci yoon bi di ko xaar. Waaw, ba ñu it Ñu daal di ak si sëñ bi, mu ne ko damay toog ba ma gis sëñ bi wax ko. Ba si dama gis sëñ bi ba noppi wax yónneen ba mu mat, sëñ bi si boppam moo ko ànd nga kenn. Mu ko ah xanaa jàpp na ko ànd dem pour mu gunge ko la, mu ko déedéet. Mu ne ko àndoo kenn bi ñëw, mu ko ah am na dong mu xëy di moom mu gisee ne naa ko ñaat ñu ànd. Toogee mu ne ko wa naa ko si waaw. As si moo ko ci kaw ñëwee.
Alhamdulilah.
Ba ma waxante sëñ bi dañuy waxante ñu bari ñu wax waaye kenn fekkiw ko. Ku ne da ngeen wax ñu wax ne waaye rek li am mooy wéet nañ, wax na ko lam bëgg ak la muy seet, jubóo nañ, mu jox ko boppam.
Te ci barab bi it lañ ko defee.
Ci barab bii la.
Ak garab fi nekkoon nga
Ak gis Bamba sax barab bi léegi.
Moo fi nekkoon.
Bamba.
Mooy fii ñu gisoon nga di fi jullee. Caméraman bi jël na la. Waaw, ginnaaw bi loolu amee nag, sëñ bi ndax yàggaat na feek ñoom, laaj bi dañ koy sëkk, dañ koy lëkkale, ndax sëñ bi yàggaat na feek daara ji soog fee bàyyi koo dem feneen?
Déedéet.
Ak it njabootu boppam gi, ndax am na ñu fi feeñee ñu
Yàggaatu fi. Ñi feeñ daal man soxna Fatou Dia laa ci xam. Wax soxna su Mbàkke mi ci barab bi mi denc fi, waaye ñu góor yàlla xamu ci ko feeñ fii.
Ginnaaw bi nag la fi jógee nag moom dem.
Nguy nag ñi ci tukki bi nag. Am na 8 at ñëwaat doo ñëwaat Mbàkke.
Doogu ñëwaat Mbàkke.
Ndax ñëwaatu fi ba tukki ba ñëw nag, bi mu wàccee Ndar aw yoonu suuf bi ba bi koor gi teru fekk ko Sanusi, mu war woor fa ba wari nag ñetteelu fan yi dafa gont fi France fi yenn fi mooy bi ñu màggal fi ñetti fan léegi.
Kon xam naa dañuy wéy ci yeneen barabu siyaar yi.
Ci la jaar nag ba ak Darou Salaam 20 fan yi weeru koor gi. Moo tax màggal Darou Salaam ñu ne dañuy xaw a jum ci taarix bi def ko 20 fan yi digg, waaye 20 fan yi ko la. Ndax boo ko seetlee ci maanaam it jógee Mbàkke yor jëm nii jëm Darou Salaam di fi am lu jege 2 weer, xel nangu ko waaw.
Kon leeral boobu am na solo ci ñiy déglu. Dañuy bañ a téye kilifa gi ak jotaay bi, am na yenn barabu siyaar yu ñu des ci dëkk bi. Dañuy bëgg fu ñu dem rek barkeelu fa ay kaddu. Ñuy fàttali ne moom mi doon wax moom mooy sëñ Cheikh Kajoor, di xalifa sëñ Amar Fall moom sëñ Mbàkke Ibra, ñenn ñi wax sëñ Mbàkke Kajoor. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewlu gi ak taataan gi. Waaw, barki borom Tuubaa. Cheikh Blad, li nga wax ne moom daanaka duñ ci teg lu bari, dañuy jox sëñ Jili directement rek, comme introduire nga ko ba pare, mu dikk ak ñun ci taarix bi ak dëgg-dëgg lan mooy illay jotaay bi nii, incha Allah. Bisimilah sëñ Jili.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Bisimilah, barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar. Gannaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tëdd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dellu di yeesalaat sunu taalibe ak sunu aju ci Mawlaana Cheikh al Xadim radiallahu anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fayal. Di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadil Muntaxa, suñu borom guddal fanam lool te may ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak i mébétam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoon wi. Di nuyu bu baax Cheikh Mahamadul Moustapha mi nekk ci bopp njabootu sëñ Mbàkke Kajoor, suñu borom guddal aw fanam may ko wér, di ko ñaanal mboolem taalibe yépp nag. Tey nag ñu ngi ci barab bii ni nga ko waxee, muy Ngiis Bamba. Fii nag moo nekkoon daara yi Maam Mor Anta Sali ji ngay dégg bi mu jógee Pataar, daara ju mag ji nga doon dégg nga xam ne ab université la woon. Nga xam mag ñu bari ñu jaayanteeg sëriñ bi fii dañ fee nekkoon di jàng ci Maam Mor. Fii nag lañ nekk tey. Fii nag lenn la ci daara ji rek, ndax fii sëñ bi dafa daan wéetal boroomam, ndax daara ji mooy fee Cheikh Ibra jébloo. Waaye fii nag sëñ bi dafa daan randu si tuuti rek dafi beru. Sëñ Cheikh Kajoor sunu waajur wax na ko léegi ne ak daqaar la woon, waaye dafi daan jaamu Yàlla, dafi julli ay yor-yor, guddi gi mu fi wéetal boroomam. Fii kay, fii tey nag mooy pàkk boobu mu bokk ci daara Maam Mor Anta Sali ji. Daara ji nag ñu fàttali ne lenn ci njabootu sëriñ bi sax fi lañ gënee àdduna, lenn ci njabootu sëriñ bi ci lañ gënee àdduna, wax nañ ko. Ku ci mel ne soxna Asu Mbàkke Kajoor wax nañ ko, donte am na ñu ne Pataar, waaye am na ñu ne fii la gënee àdduna mook soxna Fatja, ndax ñu soxna Fatja mi ngi gënee àdduna fii mi nga xam ne mooy taawu sëñ bi. Ba ci njabootu Maam Mor Anta Sali gi am na ci ñoo xam ne fii lañ gënee àdduna, ku ci mel ne sëñ Cheikh Absa nga xam ne 1880 la gënee àdduna, te ci Mbàkke Kajoor la, te fii la.
Bokk na tamit ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jaayanteeg sëñ bi bi mu wootee, ku ci mel ne sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Adama Gueye, ñoom ñëpp fii lañ ñëwoon ci daara ji di fi jàng ak mag ñu bëree bëree bëri. Ba Yàlla dogal sëñ bi woote woote bu siiw boobu, ñu bàyyi lépp lu ñu yoroon jaayanteeg Sëriñ Tuubaa jox ko seen bopp. Yoor yooru ajum boobu nga doon dégg fii la woon. Kon daal fii la barab la bu am solo ci lislaam, waaye rawatina ci yoonu murit. Kon barab la bu mat di ñëw di ko siyaare, di ko gëstu, ndax yoonu murit fii la sosoo, ci barab bi la sosoo. Loolu Sëñ Tuubaa di wax, li ñuy wax ne rabbi asaabaka bil himmati jooju wala turabbihim bi darsi, fii la xewoon. Suñ boroom moo ko xamal, jaar la ko yonente bi ne ko yaral say àndandoo, say dong ci himma, ci yitte, waaye bu doon yar ci jàng rek. Képp koo xam ne ni jàng rek moo la fi indi, na nga xam ne bis naka tey jàngaleetuma rek yem ci, dama soobu yoon wu ñu wax yoonu tarbiya. Booba miinuñu woon loolu, moo tax am na ci ñoo xam ne sax dañoo jóge ca daara ja dem seet leneen. Ne Yàlla defal tawféex nag, ñu nar a am ndimbalu Yàlla nag, ñoom dañoo toog jaayante ak sëriñ bi. Jaayante googu wax nañu sëriñ Adama Gueye moo njëkk a jaayante ak moom, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, si Massamba Diop Sam, sëñ Abdourahmane Lo ba ci Cheikh Ibra. Jërul ñu nettali histoire bi, sëñ Cheikh wax na ko léegi. Loolu am solo loo xam ni daal histoire du ko fàtte. Sëñ bi soobu yoonu tarbiya woowu, kenn ku ci ne rek mu lay tarbiya ca méthode ba mu la war a tarbiya, ndax nit ñi yemuñu. Moo tax mu ne wa rabba kulli waahidin minhum bi maa yaliqu bi, kenn ku ci nekk la yellu ci yow la lay tarbiya. Ñii mu leen di gorloo, ñii mu leen di yatloo, ñii mu leen di taxanloo, ñii mu leen di bindloo, ñii mu leen di jàngloo, ñii mu leen di jàngaleloo. Kenn ku ne rek ak façon ba mu lay tarbiya. Nekk na fi nag ab diir, ci la fi doog a bàyyi ko nag dem Mbàkke Bawol, ba ni mu sancee Daaru Salaam, ba ni mu sancee Touba. Xam naa dinañ ci gën a ñëwaat sax ci yaatal ci jotug dëkk bi ci sëñ Mbàkke Kajoor la ca ajoog yépp. Waaye daal ci gàttal liñ bëgg a leeral daal mooy fii moom moo doon daara ji ngay dégg, nga xam université bu mag la, nga xam ne bëri sax ñoo xam ne nii bokk ñu ci yoonu murit sax, di ay kilifa yu mag ci yoon ci lislaam bi ci Sénégal, jaar nañ fii di fi jànge. Ku ci mel ne sëñ Jaamal Siise, waaw, ak maami El Hadj Ibou Sakho, sëñ Tafsir, sëñ Ilimaan Sakho, ñoom ñëpp jaar nañ fii di fi jàng ci sëñ Mamour Anta Sali. Mamour Anta Sali école la woon, école la woon bu yéeme. Sëriñ Tuubaa tamit fii taale na fi ay téere lu mel ne ay Mawaahibul Xuddoos ak Jawharu Nafiis ak téere yooyu nga dégg yëpp, mën naa ne fii la ko taalif jamono yi nga xam ne mi ngi woon ci daara ji, sëñ Mamour Anta Sali di fi jàngale. Wax nañu sax taalif na fi téere yoo xam ne sax sëriñ bi jàngal na ko lenn ci njabootu sëñ Mamour Anta Sali, te lu ci mel ne Jawharu Nafiis, wax nañu jàngal na ci sëñ Cheikh Coro ak ku mel ne sëñ Balla Coro ak sëñ Afe. Te téere yooyu Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko bind. Loolu lu yéeme yéeme la, lu yéeme yéeme la, maanaam bind ab téere ci jamono yi ngay jàng, sa waajur wi lay jàngal jëlaat téere boobu di ci jàngal say rak. Loolu lu am solo la. Kon daal loolu lépp fii la xewoon. Bëri na tamit looy dégg ñu koy nettali ci Serigne Touba ak Mamour Anta Sali. Mu ne Mamour bu mu yoree daara ji sax dafa xawoon a bar, bu daan jàngale léeg-léeg mu jàngal nit ñi dara sax duñ ko mën a xam, sëñ bee leen koy leeralaatal. Yooyu yëpp fii la woon. Fii daal ci gàttal barabu siyaar la, barab bu am solo la. Te barabu siyaar nag Sëñ Musaa Ka da koo wax ne dafa am solo. Barabu siyaar dafa mat di siyaar, ndax ngëneel la fa ne, tawfeex fa ne, ndax lu bokk ci jeexiti sëñ bi dafa ëpp sàggane. Moo tax sëñ Musaa Ka ne keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay def naa fa lool, ku ko xam def ko jataay, te defa ñaan di ko siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Ku ñu fa rob mel na ne yaa ngi Tuubaa, sooy dekk sagro daal di jaari Tuubaa. Loolu lii mu ngi ko waxe woon sax ca sànqaay gën a ca ngaabu ci saaw sakoor jéeri ji, waaye ba tey lii ci barab yooyu la bokk. Moo tax sëñ Tuubaa wax ci ma kii Mafaatixul Bisri ne nawwir bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Yàlla nga sotti leer ci darajee Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, fépp foo xam ne nii mas naa faa romb rek romb, wala ma mas faa def ab jataay, wala ma mas faa dëkk, Yàlla fa def leer sotti fa mbaax. Kon lii lu am solo la, xeeñtu jeexiti ku tedd ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar te ëllëg, fu mu mas a nekk dafa jaamu Yàlla wala mu mas faa dëkk, loolu ngëneel rek a ci nekk, tawfeex rek a ci ne. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci jéego yi ngeen def, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ci dajee ak tawfeex Sëriñ Tuubaa ak ngërëmam. Te ñoo xam ne fii Cheikh Abdou Khadir dafa daan ñëw, Cheikh Abdou Lahad, kilifa yi njaboot Sëriñ Tuubaa gépp fi daan ñëw di ko siyaare, ndax xam li fi ne.
Moo tax ku fi ñëw rek tawfeex ngay am incha allah. Di ndokkeel bu baax sëñ Cheikh Ndigal ak sëñ Cheikh kilifa yi fi ne di ko dundal, ndax sëñ Cheikh Jëmb Fall moom, ni ko sëñ Cheikh Kajoor waxee, moo ko joxoon sëñ Babacar Mbow mu koy saytu. Sëñ Cheikh Ndigal gis nga ko, ay njabootam a ngi fi, mooy defar kër gi, defar ko fi boppam. Soxna Astou Fall mu Cheikh Ibra ay jamono daana fi màggal, yàlla yokk leeram. Fii daal yàgg nañ ko di dundal, ndax dañoo xam jeexit yi fi ne. Moo tax di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi sàkku rek, lépp luñ fi ñaan, yàlla na ko Yàlla defal ci daraja Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.